RFM Matin.
RFM Matin.
Émission bi yee waa Sénégal.
RFM Matin, 7h40, sunu gan El Hadji Thierno Cissé, salaamaaleykum.
Waaleykum salaam, sëñ Babacar, maa ngi lay ziar, di ziar.
Delloo ziar baax, ñu ngi lay gërëm ci teewaay bi. Ñu ngi nuyu Georges. Yow yaay coordinateur CNCR, mbootaay bu siiw la ci wàllu mbay ci Sénégal, ëmbi baykat. Waaye itam am na geneen kuréel goo xam ne bokk nga ca, gu bees la mel ni tudd CRAFS, di cadre de réflexion et d'action sur le foncier au Sénégal. Wàllu suuf moo tax a jóg googee mbootaay. Tey ak ëllëg ci Ndakaaru am ngeen ndaje goo xam ni wàllu suuf ngeen ciy waxtaanee, ak xam naa la cay laxasu coow li. Lan mooy jafe-jafe suuf jamono ji? Ci baykat yi kese ngeen ko nar a jëmal wala ci askan wépp ak li fi coow ci dëkk bi ci loola?
Jërëjëf sëñ Babacar, comme ni nga ko waxee, tey ak ëllëg, kuréel googu ñuy wax cadre de réflexion et d'action sur le foncier au Sénégal, du cadre bu bees, du kuréel gu bees, ndaxte yàgg na. Mën nañu wax ne depuis 2010 ba léegi ñu ngi àndandoo di liggéey. Muy kuréel goo xam ne dafa am ay baykat, am ay organisation société civile, ay ONG ak yooyu. Bu ma nee baykat nag, da nga ci ëmbaale sàmmkat, nappkat ak ñëpp daal, parce que CNCR ñooñu ñëpp la uuf. Waaye am na ay kuréel yoo xam ne ay jigéen a ci ne. Donc ñu gis ne mbirum suuf si mbir mu am en tout cas jafe-jafe la, te lu jëm ci wàllu développement ci réew mi, particulièrement lu jëm ci wàllu mbay, surtout ci jamono ji nga xam ne gannaaw bu ñu génnee ci jafe-jafe yi nga xam ne moom la Covid jural ñu, mais également xeex boobu nga xam ne am na ci diggante Ukraine ak Russie, mu yokk jafe-jafe yi nga xam ne moom la ñu am suñu gox-goxaan yi, surtout ci wàllu dund. Jàpp nañ ne waxtaan woowu ñu war a waxtaanee ci wërum suuf, cëslaay gi moom mooy jàpp nañ ne suuf moom mooy li nga xam ne si la ñu war a sukkandiku pour tabax yoon wi ñuy yóbbu ci li ñuy wax souveraineté alimentaire. Parce que bi ñu génnee ci jafe-jafe yooyu yëpp, àddina yëpp ak réew yu bari dañu jàpp ne pour que ñu mën a aar seen askan, li ñu war a njëkk a jiital te bu ñuy wax souveraineté mooy que nit ñi mën a dundee loo xamee ne day ñor ci biir réew mi. Donc jàpp nañ ne suuf soosu nag, bu amee ay jafe-jafe ci niñ koy yoree, bu amee ay jafe-jafe yoo xam ne tax na mënuñoo laltaay mbay mu mucc ayib ci suuf soosu, baax nañu def taxaw seetlu ngir mën a gunge ñi nga xam ne ñoom ñoo ñu yor ci wàllu politique, ci nan la ñuy def ba réew mi mën a moom boppam ci wàllu.
Mais lan mooy jafe-jafe gi?
Jafe-jafe suuf bari na.
Ci seetlu.
Ci seetlu, mën nañu wax ne li gën a leer ci jafe-jafe yi moom mooy ci yorin boo xam ne teguñu ko ci yoon. Ndax mën nañu wax ne yoon bi yor suuf si nga xam ne moom moo ñu gën a yitteel ñun, muy domaine national, muy suuf si nga xam ne ci la baykat, sàmmkat, mën nañu wax sax nappkat ak askan wi nga xam ne ñoo gën a bari ci réew mi, ñu war a aussi am mission wu dundal réew mi. Suuf soosu lañ nañ ko yoree dafa bari ay jafe-jafe. Jafe-jafe yi moo di yow miy baykat bi tey, suuf si nga yor, mën nañu wax ne amuloo ci cër bi war. Bu dee xool nañ rek ci loi sur le domaine national, nga xam ne day wax ne yow droit d'usage rek nga am.
État bi moom lépp.
Mën nañu wax sax ne loi sur le domaine national dafa wuute ak loi bi nga xam ne mooy domaine de l'État, parce que suufu Sénégal mën nañ ko xaaj ñetti pàcc. Pàcc bu njëkk bi moom mooy domaine national. Kooku boo ko doon tekki ci wolof, da nga naan suufu askan wi. Mu am beneen pàcc boo xam ne moom la ñuy wax domaine de l'État. Kooku nag mën nañu wax ne mooy li état bi yor. Loolu moom nguur saa yu ko neexee mën na jóg teg ci loxo, am lu mu ci def. Bu mujj bi nag moom mooy titre foncier, ñu naan domaine des particuliers. Kooku ku ko am yaa ko moom. Am na loo xam ne état ko ci moom, am na yoo xam ne ay doomu aadama ñoom ñoo ko moom, am na loo xam ne ay kuréel ki entreprise ñoo ko moom. Maintenant, li ëpp solo ci suuf soosu mooy li ñuy wax domaine national, ci la baykat nekk, sàmmkat nekk ci. Ba ñuy tëral loi bi booba, dañ doon wax naan 95% des terres sénégalaises Muy suufu Sénégal ci domaine national la bokk. Mais nag jamono dox na ba, parce que yoon aussi dafa may nguur de temps en temps bu amee projet boo xam ne dañ naan projet d'utilité publique la, mu comp ci domaine national boobu dugal ci domaine am. Kon boobu léegi mën nañ wax ne 95 % yi ñu doon wax ba ñuy tëral loi bi, buñ ko xayma woon tey peut-être wàññeeku na. Mais daal li ëpp solo ci mbir mi moom mooy tey baykat bi, sàmmkat bi nag, nappkat bi, ñëpp am nañ jafe-jafe, parce que gis ngeen littoral bi liñ ci wax.
Suuf si da leen rëcc.
Suuf si da leen rëcc. Suuf si mën na am ñi nga xam ne sax suuf si rëccu leen, jëriñoo biñ ko bëgg a jëriñoo jafe na, ndax bu ngeen xoolee aussi li ñuy wax changement climatique nekk na jafe-jafe boo xam ne tax na suuf si sonn na. Ci doxalinu mbay yi la nag, ni nga xamee ne noonu la ñuy mbayee ak ni nga xamee ne noonu la ñu encadré baykat yi ba tey ñu am noo xamee ne doxalee nañ ko ci wàllu doxalinu mbay ba suuf si vraiment nekk ci ay jafe-jafe. Donc li am solo actuellement moom mooy dégg nañu ñi nga xam ne ñoom la Yàlla teg tey ci bopp réew mi, ñuy wax ne ñoom am nañ nu ñu bëgg a doxalee ci wàllu suuf si, muy jox baykat mu gën a am gëdd ci nu muy yoree suuf wala bokk ay droit am ci wàllu suuf. Mais loolu nag lu ko jiitu ay at yu baree baree bari, askan wi ànd ci ak ay kuréel ñu ngi ciy waxtaan. Donc ndaje boobu nga xam ne def nañ ko dana nekk béréb boo xam ne bëgg nañu li nga xam ne mooy jaar-jaar ak ay xalaat yi nga xam ne baykat yi def nañ ko, ñu mën koo waxtaanee. Bu ko defee ñi nga xam ne ñoom ñoo yor réew mi tey, bu ñuy doxal ci wàllu yoon ci wàllu suuf, parce que li ñuy wax réforme foncière dafa nekk mbir moo xam ne tàmbali woon nañ ko ak nguur gi weesu, am ay xalaat yoo xam ne xalaat nañ ko ci, muy loo xam ne waxtaanee nañ ko ci biir réew mi ba tënk ko ci benn document de politique, muy projet de document de politique boo xam ne tey joxoon nañ ko président Macky Sall. Kon jàpp nañ ne waxtaan yooyu weesu yëpp baax na ñu sukkandiku ko, tegaat ko ci table bi, xool aussi ñi nga xam ne ñoo yor réew mi tey seen jubluwaay, ñu seet nan la ñu mën a boolee loolu yëpp pour mën a yeggali li ñuy wax réforme foncière. Parce que réforme foncière boobu pour ñun, réforme foncière boo xam ne dina sukkandiku ci bëgg-bëggu askan wi, bëgg-bëggu baykat yi, sàmmkat yi, lu leen gën a aar ngir seen mbay gën a sell, ñu boole ko politique agricole. Parce que yorinu suuf aussi, pour ñu yegg ci souveraineté alimentaire, dafa laaj politique agricole boo xam ne dina gunge baykat ba mu mën a aar suufam aarin boo xam ne kenn du jóg fële rek daal di ñëw teg ci loxo. Parce que loolu aussi bokk na ci jafe-jafe bi gën a yaatu ci réew mi. Ay jote yu bari mu ngi am, ay baykat yoo xam ne dañ leen di fitnaal, ñëw teg loxo ci seen suuf.
Justement, loolu noonu lan moo ko waral? Ndax li ngay wax moo di ñi nga xam ne ñoom ñooy def agro business. Dem sax ba ñi nga xamante ne ñoo di baykat yi, ñoom du ñu mën te jëriñoo seen suuf, wala as tuut la ñuy am sax kenn du leen ca jàppale.
Dëgg la, mën nañu wax ne liy waral loolu sax bari na, du agro business kese, parce que agro business ci la bokk. Boo xoolee ci vallée bi, bari na ci ay béréb yoo xam ne li ñuy wax ay entreprise agro business ñoom ñoo ñëw teg ci loxo. Te des fois mën nañu wax ne nguur aussi da leen ciy gunge. Des fois population bi bëgg a bañ, ñu fitnaal leen ba sax am ci ay baykat yoo xam ne dañ leen di jàpp, des fois di leen yóbbu prison ngir rek xeex boo xam ne ñu ngi koy xeex ngir bañ ñu teg loxo ci seen suuf. Mais du loolu dong, parce que même urbanisation bi, muy ñi nga xam ne ñoom la ñuy wax ay promoteurs immobiliers, ñooñu aussi bokk nañ ci ñi nga xam ne mën nañu wax ne bokk nañ ci ñiy sonal baykat yi, parce que ñooñu aussi dañuy négocier ay suuf, ñëw jël ko, toj ko, def ko ay kër yoo xam ne mën nañu wax ne des fois di nga gis ñu lotissé fenn ay at yu baree baree bari bari, kenn bàyyeetu fa, kenn dëkkatu fa. Beneen bi nga xam ne aussi gën na fitnaal baykat yi mooy li ñuy wax exploitation minière, parce que bëri na ay béréb yoo xam ne li ñuy joxe ay licence ay entreprise yoo xam ne entreprise minière lañ. Bu ko defee ñoom ñu ñëw dal ci benn béréb, te des fois day nekk sax ay béréb yoo xam ne ay dëkki dëkk yoo xam ne ay téeméeri téeméeri at lu jiitu sax Sénégal di exister la dëkk yooyu exister woon. Ndax rek benn kilifa am na doole ci kaw décider Joxe benn licence d'exploitation, ñu ñëw dal ci kaw benn village, nangu suuf si, sonal leen lool ba li nga xam ne ci lañ daan sukkandiku pour dund, ñu toog ay jafe-jafe yu mag daanu ci seen kaw. Te yaa jàpp nañ ne bu ñuy wax souveraineté alimentaire, comme ni ma ko waxee woon sànq, souveraineté réew bi ci jiitu moom mooy nga mën a moom sa bopp ci wàllu dund. Parce que tey, Yàlla tere, bu jafe-jafe amoon ba li nga xam ne ñu ngi koy jëlee bitim réew mënul yegsi ci biir réew mi, bu boobaa dinañ xam ne wàllu sécurité bi ci ëpp solo moom mooy sécurité alimentaire. Kon baax na ñu bàyyi xel bu baax, même de temps en temps ñu mën a comparer: est-ce que wàcc baykat yi ñu bay, est-ce que gënul sax bu dee yenn exploitation minière yi? Parce que fitna yi muy jur ba des fois ay bakkan di ci tuuru, yaakaar naa loolu dara jaru ko. Te comme ni ma ko waxee, priorité ci réew mi dafa war a doon ñu mën a moom suñu bopp ci wàllu dund, parce que 60, mën nañu wax ne genn wàllu réew mi ci mbay lañu sukkandiku. Statistiques yu mujj yi rek ñu ngi wax ne 45 voire 46 % des ménages du Sénégal, ñoom ci wàllu mbay la ñuy daanee seen doole.
Lu tax loolu matewul li réew mi war a dundee? Bu dee toll na noonu itam, lan mooy, comment expliquer paradoxe boobu?
Waaw, loolu paradoxe la boo xam ne baax nañu expliquer ko, parce que mën nañu wax ne ñàkk politique agricole bu dëgër bu gunge baykat na mu ko war a gunge bokk na ci mbir yi nga xam ne moo waral loolu. Parce que lu ñu xam ci sunu réew, so mën nañu wax ne kuréel baykat yi xeex nañu ci lu yàggul lool rek, muy 2004, ba ñu am li ñuy wax loi d'orientation agro-sylvo-pastorale. Actuellement nii sax, 20 ans après, ñu ngi nekk di ko évaluer pour mun a def loi bu deuxième génération. Ah, lañ fa décidé woon nag ca loi boobu, dafa mel ne boo xoolee tey lu ci gën a bëri depuis 2004 ba léegi 2024, 20 ans après, doxaluñ ko nuñ ko war a doxalee. Ndax nguur gu ñëw rek, mën nañu wax ne ay programme présidentiel la ñuy gën a bàyyi xel que loi bi. Loi boobu, benn firnde bu ma leen ci mën a jox rek, dañu waxoon ci biir loi bi ne at mu jot dinañ Conseil supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale, muy kuréel goo xam ne moo war a saytu loi bi te président de la République war ko jiite. 20 ans ba léegi kuréel googu mosut daje. Te kuréel googu lan moo doon njëriñam? Mooy li ñu wax ci loi bi. Te loi bi li ñu ci wax bari na. Mën nañu wax ne loi bi, bu ñu ko appliqué woon ni ñu ko waroon appliqué, tey lii ñuy wax nii ci est-ce que baykat yi ñu ngi dundal réew mi wala matal nañ dundal réew mi, kon jàpp nañ ne 20 ans après doon na mat. Ndax loi bi lu mu doon wax moom mooy que nañu reconnaître baykat. Baykat liggéeykat la comme docteur, comme journaliste, comme nañu am statut, seeni métier nañ ko reconnaître. Bu ñu ko reconnaître ba pare, moo seen exploitation familiale aussi ñu reconnaître ko comme entreprise, nañ leen gunge ñu am protection sociale, ku ci feebar mën a faju. Parce que bu ñuy wax mbay ci réew mi, souvent dañuy compter rek ñaata production lañ am ak nangam nangam, mais nit ki nga xam ne moom moo war a bay, war a nekk ci ay conditions yu koy may mu bay comme ni employé yépp amee ay un environnement favorable bu lay tax nga mën a liggéey. Loolu loi bi da ko tëraloon te defuñu ko.
Léegi bu ñu delloo ci suuf si, yéen a ngi joytu suuf si ñuy nangu ci baykat yi, waaye day am suuf yoo xam ni ay téeméeri at ak lu tegal bayuñ fa. Naam, ña dëkk ci wet ga mën nañ ni ñoo ko moom. Loolu nuñ ko war a def? Bëggu leen ñu jox ko ay nit ñu koy dagg di ko defi dëkkuwaay ak i parcelle di joxe di jaay. Nuñ ko war a def suuf soosu ne gàññi Sénégal te kenn exploité wu ko?
Waaw, foofu la nit ñu bari réeree suufu Sénégal. Mën nañu wax ne suufu Sénégal tey, mën nañu wax amul benn mètre carré boo xam ne valoriser wuñ ko. Bu leen fàtte ne sàmmkat yi dañ fay ne, parce que nit ñi yaakaar nañ ne fu ñu def sampul ay garab rek foofu jëriñoo wuñ ko. Ay millions voire des milliards de sujets yu ay xar, ay nag ak ay bëy ñoo nekk ci biir réew mi. Buñ jëlee lépp toj ko def ko ay tool, jur googu fu muy dundee?
Te dañu nekk ci jamonoy changement climatique. Jur gi ak système boobu nga xam ne moom la ñuy wax par pastoralisme, muy sunu mbokki éleveurs yi nga xam ne dañuy màng, système d'adaptation la changement climatique, ndax loolu moo leen di may jur googu tey ñu xam ne béréb sàngam am na fu ñu mën a dundee, ëllëg beneen béréb, ainsi de suite. Tey amul benn suuf boo xam ne, à part les forêts classées, te forêt classées yi sax loi bi aussi maye na jur googu ko xalaat nañ ne bari na te war na dund, ñuy dugg ci biir forêt yi, mais ak nuñ ciy duggee, lu ñu war a sàmm la, lu ñu war a aar. Donc li am solo tey jii mooy suuf si am na, nan la ñuy def ba gën ko mën a valoriser, gën ko mën a jëriñoo, baykat bi, sàmmkat bi, nappkat bi, ñëpp gis ci seen bopp, ak même ki nga xam ne day liggéey ci wàllu gàncax, wàllu garab, parce que am na ñoo xam ne ay sylviculteur lañ, ñoom defar pépinière, samp ay garab, moom mooy seen liggéey, mais ñëpp mën cee gis bopp. Mais loolu nag li koy waral rek mooy li ma wax sànq, la loi d'orientation agro-sylvo-pastorale moom la askan wi waxtaanee woon. Loi nag dañ ko war a appliquer. Bu ñu toogee 20 ans après, bu ñu ko gëstoo, ñu gis ne bu doon 100 la, peut-être 30 ya sax peut-être lañ ca waxoon matul. Loolu ñàkk a topp bi nga xam ne waroon nañ ko topp loi bi, muy Conseil supérieur d'orientation agro-sylvo-pastorale boobu nga xam ne président de la République moo ko war a jiite at mu jot. Ñu toog def bilan daal ne ah, loi bi kat waxoon na lii, fan lañ ci toll? Daaw lii lañ ci waxoon, fan lañ toll? Est-ce que jëf nañ ko wala lan mooy gàllankoor yi? Nan la ñuy fexe ba buñ ko defee rek léegi tey jubluwaay boobu nga xam ne am nañ ko, muy souveraineté alimentaire, daañ ci mën a gis buntu yu yaatu yoo xam ne dana jëriñ réew mi.
Ci wàllum suuf, ñi nga xam ne ñoo jiite réew mi, li ñu gën a seetlu, ñu teg ci seen i gët ci wàllum suuf, moo di littoral bi, ay dagga xool paak mbuurkaat ak li nu mel. Te problème yi ci réew kaw ya, intérieur du pays la gën a tare ci wàllum suuf nga xamante ne fa la ñuy béyee ak i sàmmee.
Waaw, xam nga suuf si moom, fu nit ñi gën a baree rek mu gën a am enjeu ci lu jëm ci wàllu logement, ak ñi nga xam ne aussi Yàlla may na leen doole wala boog loxo bu gudd, souvent dañuy bëgg.
Plus clairement, ñoom nañu teg, nañu yóbbu mbir ma fadul seulement warum logement.
Waaw, dëgg la, jàpp nañ ne en tout cas suuf si réew mi yëpp la soxal, muy milieu urbain comme milieu rural. Te jàpp naa ne milieu rural bi fu ñu lu ñu war a bàyyi xel la, parce que milieu rural bi moo war a dundal taax yi, muy kaw gi moo war a dundal taax yi. Li koy yombal nag moom mooy il faut que suuf si ñu mën ko gën a waxtaanee, yoree ko yorin boo xam ne dañ ci bàyyi xel ña koy dundee, parce que suuf si boo ko laalee rek xamal ne jur nga fitna.
Est-ce que woo nañ leen ci assise justice gi ñuy amal ëllëg ca Diamniadio?
Waaw, en tout cas sama kuréel muy CNCR bokk na ci kuréel yi nga xam ne woo nañ leen, parce que xam nañ ne en tout cas lu jëm ci wàllu suuf boobu ak yeneen i thèmes yoo xam ne nit ñi daañ ko fa waxtaanee, loo xam ne depuis bañ ko yëkkatee ci année 90 yi ba léegi ñu ngi wax wàllu réforme foncière. CNCR bokk na ci kuréel yi njëkk a jóg pour taxawu baykat yi ci loolu. Donc woo nañ ci ndaje mi te incha Allah daañ fa teew.
Est-ce que campagne mbay mi ñu dëgmal, lépp lu ci war am na ci jóge ci kilifa yi am déet? Gis nañ ni engrais bi ne ñu wàññi nañ ko, yeneen yi nag yëpp yemb na am.
Waaw, mën nañ wax ne nguur gi ci tàmbali bi gaaw mu ngi góorgóorlu pour jéem a fexe ba baykat yi jot li nga xam ne moom mooy tax ñu mën a dugg ci nawet bi. Yàlla dogal na aussi sama kuréel bokk na ci ña toogoon di xoolaat mbirum subvention bi, surtout lu jëm ci wàllu engrais, parce que gis nañ ne jafe-jafe daan na ci am. Ah, ñi biñ ñëwee ne dañ bëgg a leeral wooñu, bokk nañ ci ñi ngi toogoon di xool ñi nga xam ne ñoom ñoo wax ne ñoom mën nañu yóbbu engrais ci baykat yi. Liggéey ba ñu fa def nag moom moo jur, mën nañu wax tey engrais bi gën a wàññeeku, parce que gis nañ fa ay njëg yu ñu proposé, mais comme commission lañu woon, waxtaanee nañ ko ba en tout cas segg ko ba mu mën a jur loo xam ne dana gën a baax ci baykat yi, bu neexee Yàlla.
Dinañ ko topp ak yéen. Di fàttali ni seen ndaje bi ngeen waxtaanee wàllu suuf tey la Ci Ndakaaru ak ëllëg, incha Allah. Jërëjëf sunu gan. Kon mbokk yi, ñu doon waxtaan ak moom wàllu mbay ak wàllu suuf, rawatina baykat yeeg seen i tawat ca wàllu woowu. Di leen gërëm ci ànd beeg ñun, di ko gërëm moom mi nga xam ne mooy El Hadj Thierno Cissé. Jërëjëf Georges, jërëjëf sunu mbokk yi TFM yi, ñoom Fatick, ñoom.